Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu saxal ñu, dëgëral ñu ci lislaam, nangul ñu mboolem suñuy góorgóorlu. Mbokk yi, noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba ci buntub pexe seytaane ngir sànk doomu aadama. Noo ngi ak yéen ci sunu numéro 11 tey, incha allah, ndaxte démb defuñu woon yóbbalu suba ngir coono yaram, waaye alhamdulillah, ñu ngi sant bu baax a baax. Bokk jullit ñi, bunt bi ñuy dikk tey muy pexe seytaane ci buntub jaar gi muy jaar doomu aadama ci li ñuy tudde buntub tawaadu. Tawaadu mooy contraire rëy rëylu. Xam nga, rëy rëylu bunt la bu muy jaar ay nit. Moom seytaane léeg-léeg bunt la bu muy jaar aw nit, di leen tuutal, di leen yëkkati. Maanaam comme bunt ba nga xam ne wees nañ ko, muy biñ waxee ci li nga xam ne mooy fëgg sa dënn, yéem sa bopp, yéem say jëf, teel a nawloo say jaamu Yàlla, jàpp ne yow moom xëy na sa góorgóorlu gi ngay góorgóorlu nii mën na laa texeloo ëllëg yawmal qiyaam, ndax yaa ngi xool ñi nga xam ne yaa leen tane, yaa ngi xool ñi nga xam ne ñoom duñ julli waaye te yow yaa ngi julli, yaa ngi xool ñi nga xam ne ñoom duñ jóg fajar di julli te yow yaa ngi jóg fajar di julli. Maanaam toujours rek seytaane bu lay xoolloo ci ñi nga xam ne yaa leen ëpp ak jaamu Yàlla, loolu daf lay jural ak yëkkatiku, jural la ak yëg sa bopp, jural la ak rëy rëylu soo deful ndànk. Kon loolu bunt la bu seytaane di jaaraate. Waaye beneen bunt bi ñu toll tey nag mooy contraire loolu, mooy tuut, mooy lu ñu tudde atawaadu. Atawaadu mooy wàcce sa bopp, suufeel sa bopp. Mbokk jullit ñi, loolu jikko bu baax la, waaye rek seytaane dina ci laqatu di tegal ndëgg sarax ñenn ñi. Ñim ciy gën a laal nag mooy boroom xam-xam yi ak waaraatekat yi. Ñu mel noonu la ëpp lum ciy laal, donte nag yenn saa mu laal ci tamit ñi nga xam ne ay jullit simple lañ. Buñ ne ay jullit simple mooy xëy na amuñ xam-xam, waaye it xëy na duñ ay waaraatekat comme niñ ko xamee. Xam ngeen ne yonentu bi alayhi salaatu salaam dafa wax ci ab xadis bu wér, mu ne: tawaadau wa man tawaadaa lillahi rafaahu llah. Mu daal dina waat: tawaadau xataa laa yafxar baadukum ala baad. Yonentu bi alayhi salaam dafa ñëw mu ne képp koo xam ne dafay wàcce boppam, di suufeel boppam, yonent bi alayhi salaatu salaam ne na Yàlla dina ko yëkkati ëllëg yawmal qiyaam. Waaye it mu ne képp koo xam ne, yonent bi alayhi salaam mu ne dee leen suufeel seen bopp ba kenn du rëy rëylu ci kaw kenn. Waaw, tawaadau xatta laa yafxar baadukum ala baad. Dee leen suufeel seen bopp, dee leen wàcce seen bopp, dee leen tuutal seen bopp, dégg nga, ba kenn du rëy rëylu ci kenn. Loolu jikko ju baax la joo xam ne lislaam da koy encouragé bu baax a baax a baax a baax. Waane nag soo ko deful te Yàlla tax rek, day nekk buntu ñeel seytaane. Maanaam soo fi woo, soo wàccewul sa bopp te Yàlla tax, day nekk buntu ñeel seytaane. Masalan, seytaane ak naka lay jaare ci bunt bi ci doomu aadama? Mbokk jullit ñi, seytaane dafay ñëw ci yow, fekk la nga am ay qualité, fekk la nga am ay qualité yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla jullit ñi mën nañ cee jëriñu. Maanaam bu dee boroom xam-xam nga, seytaane yow sab xam-xam boobee mën nga cee waare wala nga jàngale ci, dégg nga, def ci ay thème de conférence, nit ñi jëriñu ci. Wala même bu dee amoo xam-xam waaye am nga ab qualité boo xam ne mën nga koo servir nit ñi, moo xam qualité capacité d'organiser la, wala capacité de management la, dégg nga, wala capacité de diriger benn mbooloo la, wala lu mu mën a doon, wala capacité de gérer benn gestion xaalis la, wala association baa ngi nii, yow yaa fi yor qualité ak capacité mën koo jiite, mën koo dox, wala naam lu mu mën a doon ci mbirum diine nag laay wax, lu mu ci mën a doon, wala sax yow mën nga jàng, sa alquran ji neex na, sa baat neex na, dégg nga, mën ngaa jiite nit ñi jàng alquran ju neex, macha allah, yooyu yëpp mën nga ko, dégg nga. Seytaan nag day ñëw ci yow nag.
Ngir profito caché li nga xam ne mooy qualité yi nga xam ne Yàlla dénk na la ko ci buntub li nga xam ne mooy buntub wàcce sa bopp, ñëw naan laan déedéet. Masalan tey buñ duggee ci jàkka ji, maanaam tey bu mbooloo mi tasee ñu war a jiite, yow yaa fi dàq jàng alquran, sa baat bokk na ci baat yi gën a neex, dégg nga, seytaane day ñëw ci yow naan laan bul jiite, bul jiite, boo jiitee dañ naan da ngay ngistalu, dañ naan da ngay ngistalu, amul problème, bul jiite, ndax yow taxawal ci ginnaaw rek, yow waroo jiite. Bu ko defee nga dellu ginnaaw di wane ne loolu xëy na ak sellal la wala ak tuutal la, fekk xëy na yaa ngay yàq sa bopp te yëguloo ko. Ndax kat képp koo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala dafa def ci yow ay capacité, def ci yow ay qualité, ngay nëbb qualité yooyu ngir bañ ci jëriñ doomu aadama yi, ëllëg yawmal qiyaam dinañ la ko laaj, dinañ la ko laaj. Wala boog seytaane tase, maanaam seytaane fekk la ci mbooloo moo xamante ni dañuy sottante xalaat tey waxtaan, seytaane ñëw ci yow ne la bul wax, bul wax. Waaw, boo fi waxee dañuy yaakaar ne da ngay wanewu, da ngay wane ne yaa leen ëpp xam-xam, bul wax. Boo waxee dañ naan yaa leen, da ngay wane ne yaa leen ëpp xam-xam, bul wax, noppil, yow tuutalal sa bopp. Boo nekkee ci biir mbooloo mi da ngay tuutal sa bopp, da ngay suufee sa bopp, demal toog ci ginnaaw, bul toog sax ci kanam, demal toog ci ginnaaw. Gis nga yooyu lay ñëw di la ko def. Bu ko defee nga jàpp ne xëy na yow yaa ngi wàcce sa bopp di tuutal sa bopp, fekk seytaane moo ngi lay pousser ci ngay nëbbu say qualité, dégg nga, te loolu ëllëg yawmal qiyaam dañ la koy laaj. Loolu du wàcce sa bopp gi yonent bi jublu, waaye loolu daw ab responsabilité la, daw ab responsabilité la. Yenn saa yi tamit seytaane dafay ñëw jaar nit ki ci li nga xamante ne ni moom mooy buntub sikk sàkka, buntub sikk sàkka ba yàqal ko ab jaamu Yàlla joo xam ne da ko waroon a def. Moo bunt bi dañoo nuroo, moo tax ñu toftale ko. Buntub sikk sàkka googee léeg-léeg seytaane da ciy ñëw fekk nit ki nga xamante ne nii daa nekk ci njub, nekk ci mbaax, dégg nga, mën naa mu nekk ci ab dëkk boo xam ne moom dong moo fay dund alquran ak sunna. Waaw, mën na nekk ci benn dëkk boo xam ne moom képp moo fay dund alquran ak sunna, maanaam lislaam gi jóge woon ci yonante bi alayhi salaatu salaam, moom dong moo ko fay dund. Wéet gi muy wéet ci loolu, seytaan day ñëw ci moom, tàmbali di ko wax nag nankaan yow jàpp nga ne yow dëkk bi yëpp yow dong yaa nekk ci dëgg, yow xam nga ne loolu daa mën a nekk, xam nga ne loolu mënta nekk, waaye dëkk bi yëpp yow li ñëpp di def doo ko def, fu ñëpp aw, bu ñëpp jógee aw nële, yow nga aw nële, yor sa diine bopp, jàpp ne yow ñii ñëpp kon dañuy dem sawara, kon yow dong yaa dem àjjana. Gis nga, tàmbale laa hésité loo, tàmbale laa duteloo ci sa diine, fekk yow ca la nga nekk looloo moo valable, loolee moo baax. Ndax kat mbooloo mu bari kenn du ci natte lislaam ju wér. Yonent bi borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran mu ne wama aktharu nnaasi wama akthara nnaasi walaw xarasta bi muminin. Borom bi tabaraka wa taala mu ne li ëpp ci nit ñi duñ gëm Yàlla, donte nag yow yonent bi dangaa góorgóorlu ba sonn ngir nit ñi gëm, waaye yëgal ne li ëpp ci nit ñi duñ gëm Yàlla. Man Yàlla loolee mooy li ma dogal. Kon léeg-léeg am na mbooloo mi nu muy baree lool sax ci ab organisation wala ci ab xew-xewu diine, mbooloo mi bari fa, li ëpp ci nit ñi bu benn xew-xew amee, lu ëpp ci nit ñi mab bu daw jëm ci xew-xew googee. C'est yow mi nga xam ne nag demuloo ngir jàpp ci lislaam ji nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaam daan dund, ngir dund alquran ak sunna, seytaane day ñëw ci yow ne la waa yow day moom jàpp nga ne yow rek yaa ne ci dëgg, ñii ñëpp ci réer lañ ne, ci caaxaan lañ ne, yow jàpp nga ne yow Yàlla dina dugal ñii ñëpp sawara, di la dugal àjjana yow képp. Loolu mën laa dugalal li nga xam ne mooy ab dengi-dengi ak li nga xamante ne nii moom mooy ab hésité, sikk sàkka ñeel li nga xam ne mooy sa diine. Beneen mbir bi nga xamante ne nii tamit seytaane léeg-léeg dina koy sikk sàkkaloo nit ki ba bàyyiloo ko ko, muy lu ñuy tuddee sarax. Masalan léeg-léeg mën ngaa toog foo xam ne nëbb gi nga war a nëbb sarax si ba joxe ko day jafe lool. Nga amoon yéene génn 1000 francs wala 10 000 wala 15 000 ñuy yelwaanal jàkka ji wala ñuy yelwaanal ab mbir, dégg nga, loo xam ne mën nga caa def sa xaalis mu jural la ay yiw. Seytaane ñëw ne la bul joxe, booy joxe ñu naan da ngay ngistal, ya 10 000 francs nga bëgg a génne joxe ko, yow xanaa ragaloo bët nit ñi, booy joxe 10 000 ñu naan diw day ngistalu, bul joxe, téyel. Su ko defee nga daal di téyewaat sam alal, yàqu nga nag, musiba dal na la bu yàgg te yëguloo ko, daanu nga ci piège seytaane ba. Waaw, léeg-léeg mu nekk ci julli, léeg-léeg mu nekk ci julli, léeg-léeg nga kàbbar allahu akbar di julli, Seytaane ñëw ne la xoola fi ngay jullee ci biir nit ñi, yow da ngaa mën a ngistalu, xoola fi mu ne nii nit ñëpp dinañ la xool naan diw day ngistal. Bu ko defee nga taf tafee julli gi nag, wala sax nga far bàyyi julli gi, naan mu ne la bàyyil ba dem kër ga, boo jullee ci biir nit ñu bari ñii dañ la naan da ngay ngistalu rek, bàyyil julli gi ba dem kër ga. Bu ko defee nga daal di bàyyi julli gi. Gis nga niki noonu tamit yenn saa yi mu ñëw ci ab sa xale bu jigéen boo xam ne xëy na suñu borom baaxee na ko mu bëgg a tuub, soppee ko, bëgg a muur aw yaramam, mu ñëw ci moom na ko boo fi muuru ñu naan diw moo tax nga muuru, dégg nga, waaraate diw yi nga dégg nii dong moo tax nga muuru, bàyyil ba ñëpp fàtte waaraate yi nga doog a muuru. Gis nga, balaa nit ñi fàtte fekk yow yaa fus nga bu yàgg, daanu nga ci piège ba. Kon daal li nga xam ne moom la benn borom xam-xam waxoon daal mooy dane saa yoo nekkee ci biir julli, seytaane fekk la fa ne la yaa ngay ngistalu, yokkal julli gi ak taar, defar gën koo defar, yokk ko ak taar, gën koo guddal. Waaw, maanaam loolu mooy naqaral seytaane. Saa yoo mëbee def jëf ju baax, seytaane ñëw ne la soo koy def nit ñi naan da ngay ngistalu, def ko. Waaw, defal. Ndax kat li nga xam ne moom la ñu yonent bi alayhi salaatu salaam sant mooy ñuy yeesal suñuy yéene fuñ mën a toll, di yeesal suñuy yéene fuñ mën a toll, di ci génne jax-jaxalu seytaane, waaye di ci génne suñuy intérêt bopp, di ko yeesal, di ko taaral, tey tuub suñuy bàkkaar, di jégglu Yàlla, di ñaan Yàlla mu dimbalu ñu ci jëf yu sell. Ndax kat mbokk jullit ñi, man mii di wax ak yéen fajar gu jot ci yóbbalu suba yii, léeg-léeg kat seytaane dafay ñëw ci man dama kat, surtout nag ñi nga xam ne dañ lay yónnee message, di la woo téléphone, di la envoyé audio, di la encourager ci yóbbalu suba yi, di ko rafetlu. Léeg-léeg seytaane day ñëw naan laan yow kat bu yàggee da ngay def lii kat ngir siiw, siiw dong nga ciy jublu, siiw dong moo tax ngay def ay yóbbalu suba fajar gu jot di ko tos, di ko yónnee ci àdduna bi, da ngaa bëgg dong nit ñi xam la, nga siiw, te nga koo bàyyi, te ngaa bàyyi. Bu ko defee loolu soo deful ndànk rek da ngay daanu ci piège bëgg ko bàyyi. Waaw, yenn saa mu ne la yow da ngaa bëgg nit ñi xam la rek, xam-xam bi ngay wax nii bëgg ñu ne da ngaa am xam-xam. Yooyu yëpp boo ci toppee seytaane da ngay bàyyi, da ngay bàyyi. Ni muy jaare nag ci ni ma ko joxe ni misaal, noonu lay jaare ci keneen ak keneen, kenn ku nekk fam lay jaar. Bu dee ab noddukat nga, mu ne la da ngaa bëgg nit ñi ne sa baat daa neex dong, bàyyil noddu gi. Bu fekkee nag yow xëy na yow da ngay daw ngistal, da ngay bëgg say jëf di sell, soo moytu mën nga faa jaare bàyyi noddu gi ngir bañ nit ñi ne sa baat daa neex. Te boo defee loolu, loolu it am ngistal la. Maanaam bàyyi jaamu Yàlla ngir daw ngistal, loolu ngistal la. Nit ki ab jullit amul pexe, da ngay nekk kay ci jëf ji di def jaamu Yàlla gi kay, booleeg di sellal, booleeg di sellal. Bu la seytaane ne boo fi solo façon solin bii, boo génnee dañ naan da ngay wonewu, bul sol solin bii. Boo bàyyee sol solin boobu ngir daw li nga xam ne moom la nit ñi di wax ci yow, loolay ngistal la, loolay ngistal la. Ndax yére yi ba nga waroon a sol te mu dëppook diine, rafet bay bëgg dee, nga bàyyi ko ngir daw waxu nit ñi, yow bàyyi woo ko ngir Yàlla. Ab jullit buy def day def te Yàlla rek tax, waaye booy bàyyi da ngay bàyyi te Yàlla rek tax. Saa yoo mëbëtee ngir def ab jëf dem ba koy bàyyi, bàyyi ga daa war a doon loo xam ne borom bi moo tax nga koy bàyyi. Maanaam jëf ji kat dama koy bàyyi ngir daw li nga xam ne mooy merum Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye waroo bàyyi jëf ngir waxu doomu aadama yi, waroo bàyyi jëf ngir bëti doomu aadama yi, waroo def jëf ngir bëti doomu aadama yi, waroo def jëf ngir waxi doomu aadama yi. Maanaam ñaari côté yépp benn baaxu ci. Def di def jëf ji ngir nit ñi wax, ngir nit ñi encouragé la, tàccu la, félicité la ci jëf ji ngay def, kontaan ci yow, nga koy def ngir bëtu nit ñi, loolu ak ngistal la, ak bokkaale la, baaxut. Waaye waroon a def jëf ji tamit bàyyi ko ngir bëtu nit ñi, ngir waxu nit ñi, ngir daw li nga xam ne mooy nit ñi félicité gi ñu ciy félicité, kontaan gi ñu ciy kontaan, ngir bàyyi loolu, loolu it ak bokkaale la, ndax bàyyi woo ko te Yàlla rek tax. Kon jullit bi il faut que muy xeex ak boppam, tegu ci digg bi, lépp lu muy def mu koy def te Yàlla képp tax. Waxu nit ñeeg, bëtu nit ñeeg, gisu nit ñeeg, encouragement nit ñeeg, félicitation gi ko nit ñi di wax ak du su yokku dara, du soppi dara ca la muy def. Noone it bu duggoon ci néegam di julli, julli googee muy julli ci biir néegam nga xam ne kenn gisu ko, kenn nekk fa ku dul moom dong ak suñ boroom, du yokk dara, du soppi dara ci julli ga, da koy def comme na mu koy defee. Niki noonu bu nekkee ca biir mbooloo ma, ca biir dëkk ba wala ca biir jàkka ja di jàng alquran wala muy julli wala muy waaraate, bëtu nit ñeeg, teewaayu nit ñeeg, waxu nit ñeeg, tàccu nit ñi du changer, du soppi dara ca la muy def. Nit jullit boobu, jullit boo réussir loolu, kooku mooy ki yëngu ci sellal, kooku mooy def te Yàlla képp tax. Seytaane nag Daa bari ay pexe, fu nekk la lay jaar, maanaam fa nga daw jëm yow toog, moom fa la lay fekk, tàmbali di la yàqal, di la indil jafeñ-jafeñ. Kon mbokk yi, yàlla na nu Yàlla musal ci pexem seytaane, musal ñu it ci jax-jaxal gi muy jax-jaxal sunuy xel ngir di ñu yàqal, ngir di ñu toogloo, di ñu tayalloo lenn ci ay jaamu Yàlla. Am na am pagaay ay nit ñoo xam ne dañ may laaj laaj ba mel nii. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day ñëw ñu la: man kat damaa bëggoon a woor, damaa bëggoon a woor lundi ak jeudi, waaye sama xel la ma su ma wooree lundi ak jeudi, diw mooy tax ma woor, parce que diw nangam sangam nangam. Ma ne ko seytaane mooy def loolu. Wooral, wooral te génne sam xel li nga xam ne mooy jax-jaxalu seytaane googee. Kon Yàlla nu Yàlla defal tawfiq. Wa aaxiru da'waana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.